Te day tasaare. Tey man mii tey jii nii nekk si TikTok bi, bu ma génnoon di si wax tey jii nii, benn nit du ma seetaan.
Dëgg la.
Nit nag ba lii luy defar la. Luy defar si suñu njaboot la, nekkul pour ñun, mais suñu njaboot yi nga xamante ni ëllëg ñoom ñooy nekk Sénégal. Ñun suñu wàllu wéy na. Ku si nekk bu toogee nii seetaan ne lii garaawul, fekk yow xamoo danger bi ñëw après si sa njaboot.
Billahi, billahi, laay walaay. Laay walaay.
Parce que ay njabooti jigéen lañ yor ak ay góor. Góor yi mën nañu maa nekk dem defi leneen, ñi jigéen ñi mën nañu maa defi comme ñoom. Comme képp ku si toog ne du si wax.
Ak xaalis bi ñu leen ciy jox, xaalis bi ñu ciy am. Ak belle vie, di dem ci restaurant, di leen nekk ci appartement, xam nga, belle vie bi.
Non, belle vie, xamal lan mooy belle vie?
Xaar mu génn.
Lan mooy belle vie? Nga dund comme nii ñun am na fu ñu jaar. Am na fu ñuy jaar tey, metti woon na loo ñuy rampe di rampe ba tey ji, alhamdulilah, ñu ngi dund belle vie si ngor. Kenn xamuñu lu ñaaw si àdduna tey jii nii, kenn duñu xas.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Mais belle vie nekkul da ngay judd am 17 ans, 18 ans ba ko dund ba ilaa yow mi dina Amul.
Déedéet. Déedéet, déedéet.
Na xale yu jigéen ñi xaw a yeewu, dellu si seen xel ci àddina, ne àddina nekkul loo xamante ni bànneex la wala da nga ciy ñëw di topp sa morom jigéen, parce que lesbienne yi, gis nga ñi yàq, xam ñan lay yàq, ñi si ëpp innocent yi mooy jabaru jàmbur yi.
Innocent yi, innocent yi, wallaay, waaw, ba ci jabaru jàmbur
yi la ñuy doxaan. Ñun du ñu ñun Dakar lañ dëkk, Dakar lañ dëkk. Dakar lañ juddoo, xam nañ ñun dëkk bi ni muy doxee.
Dëgg la de. Wallaay, wallaay laa wallaay, dëgg la de.
Ñoom yàquñu seen moroom yi lesbienne de, mais dañuy fekk koo xamante ne benn innocent ñu tuwal la ci. Yàq sa xel ba nga dugg ci, léegi dootoo si mën a jénn. Boo si naree jénn, ñu ne boo si jénnee ñu dénoncé la, ne la lii nga ak Léegi nag foofu ngay jaaree adopté leen.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la de.
Nañu xoolaat daal, nañu xoolaat.
Leer nga wax. Dëgg la de.
Nañu xoolaat te man dama si encouragé li ngay def nii.
Sëñ Bada.
Dëgg la de, siyaar naa la, dëgg la.
Li ngay def dama si encouragé bu baax a baax, nekkul loo xamante encouragé bu baax a baax, nekkul loo xamante ni dama lu
Sëñ Bada, ça va.
Ndeysaan ana dëgg la, ça va, ñu ngi siyaar na la.
lay wala genre Lépp loo xamante ni da nga cee mën a wax nit ñi gindee wala nit ñi defaru defar.
Ndeysaan.
Man kàddu googu daal laa pour encourager la si li ngay liggéey, nga bañ a tooñ wala nekk loo xamante ni, mais lépp luy defar nga xamante ne yaa ngi ci, man moom maa ngi sa ginnaaw.
Dëgg la. Dëgg la, ndeysaan, dëgg la, allo, waaw, ñoo
Sant, maa ngi lay jaar bu baax, maa ngi lay jaar bu baax a baax a baax.
Fii la fii la Jaajëf, jaajëf doom lay, abonné naa ci yow, merci.
Bu déggee waa gaal yi duñu ma leen bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Ada, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Bada, man la sa handicapé bi.
Jàmbaar nga.
Ndumbe.
Ndumbe, waaw, Ndumbe, siyaar naa la, Ndumbe, na nga def? Ñu ngi lay nuyu.
Ça va?
Bisimilah.
Xamee nga man la sa handicapé bu ngay jàppale sa live bi ñu ngi dellu.
Ñu ngi lay ziar. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, ñu ngi lay ziar bu baax, dëgg la. Ngay tey bisimilah. Noo gisee noo gisee noo gisee kaa bi?
Dëgg Yàlla jàppale ma fan yii su ma bëggee ma jaar rek ah.
Ndeysaan, dëgg la, wax nga dëgg.
Bada lii kañ. Man affaire kaa moom du sama affaire, man damay def sooy live rek su ma amee soxla yéeg ñu dimbale ma man mi handicapé bi.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, maa ngi ñëw ci yow kon, dëgg la. Xolu taawam, ziar naa la. Xolu taawam la diva, ziar naa la. Bébé fa, na nga def? Xam naa connexion yi moo neexul. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu dee yéen ak may dégg rek, mën ngeen tijji micro yi. Bu dee déggu leen ma, ngeen may ñeneen ñëw. Am ñoo xam ne xam naa seen connexion neexul. Ah, bébé fa, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg waa.
Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar. Bisimilah, siifal loo wax ci kaa bi.
Ah, kaa bi de doy na waar.
Non, kéemaan la, kéemaan la.
Kéemaan la de.
Kéemaan la, kéemaan la kay.
Man kaa bu mel nii mës na ma dal, mës naa tëri fi benn xale bu jigéen di ma envoyé message genre yi, capture yaa ngi sama téléphone. Fii suba teel dama ko bloqué ci saa si, jël message yi capturé ko.
Dangay wax rek.
Mu ne ma invité ma, capture yaa ngi fii sama téléphone, dama capturé message yi, ma bloqué numéro.
Seetal ma lii rek, seetal ma lii rek, ah.
Dal na ma ba mujj gi après dama ko doon expliquer sama frère, mu ne ma boobu nga xawaroon a bàyyee ba mu ñëw fekk la fi.
Fu ngeen xamante yéen ñaar? Sa xarit la wala da ngeen a xamante nii rek?
TikTok la ma Message TikTok.
C'est
Ay danga ma neex genre boobu ba après mu ne ma doo muy invité, ma ne ko fu ma leen invité, mun ma sa kër, soo ma invité foo bëgg ma yóbbu la, maay fay.
Seetal ma lii rek.
Soo ma invité foo bëgg ma yóbbu la. Loolu lépp mu wax ma ko. Après mu ne ma soo bëggee soo ma invité ñu def nangam ak nangam, ma ne ko man waruma jigéen, góor ak nan laa waree jigéen.
Góor laay wër, waaw, dëgg la.
Mu ne ma yow Après mu ne ma yow lan nga, ma ne ko lan la.
Waaw, dëgg la.
Après moom mu jaar ci li mu doon sans gêne, xale bu jigéen bi kati la tudd. Mais Sénégal gi yàqu na de fi, lii moom amul benn Rendement lii ñu nekkee nii.
Sénégal gi yàqu na. Kooku da nga ko war a naxtaan ba xam fi mu dëkk rek.
Dakar googu la dëkk, waxoon na ma fu mu dëkk.
Jox ñu ko. Dañu ko war a naxtaan ba am lu leer.
Lépp kati la tudd.
Bu am lu leer ci moom kay. Jox
Dakar foofu la dëkk, billaay. Message ba ma ko capturé sax.
Waaw.
Alors ma ko wanee suñu waa kër, billaay da leen def kaa ba mu ñu man dama dem ba duma accepté sax demande ami par TikTok.
Dëgg la, waaw, loolu tax ñu bëri di ko daw di.
Duma ko accepté.
Déedéet.
Mais Sénégal dëkk bi dañoo yàqu de, am na ñoo xam ne ñooy yàq nit ñi de, dañuy am na loo xam ne moom.
Jaara, tëjal micro bi.
Danga koy dund, mais tamit buñ la ko deful yow doo xam. Man loolu dama ko doon dégg, mais après biñ ma waxee, man ci laay soog a xam ne lii lu am la.
Doo ko xam, waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, bu dee nooy bopp nga kay dañ lay yóbbaale.
Parce que su ma ñàkkoon fayda wala ma nooy bopp wala ma nekk matérialiste wala ma soxla dara, par force dama ko ciy fekk si. Te fekk na jigéen mooy yàq moroomam, góor mooy yàq moroomam.
Yàlla.
Boo ci amul fulla, am ci caractère, da ngay yàqu par force.
Da ngay def ni man rek, man moom ku ma message WhatsApp boo ne ma sawa, man la sawa rek.
Ayur.
Man sama jàmm sa
Semaine passée laa changé sama numéro.
Waaw, looloy dëgg, waaw.
Semaine passée laa changé sama numéro. Sama puce bu ma yor am na 4 ans, dama ko dindi, dem jënd sama puce, def sama téléphone. Ku ma message wul doo ko am, ku ma accepté wul doo ma dugg.
Très bien, looloy dëgg.
Salaamaaleykum, sëñ Bada.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay ziar Fatou. Fatou, na nga def?
La Diva la, yaa ngi ci jàmm?
La Diva, ñu ngi lay ziar, naka yitte yi, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar baax a baax a baax.
Bada nag lii dafay Bëri, lii dafay bëri.
baax.
Ay lesbiennes yi dafay bëri de.
Dafay bëri, dafa mel ni bëri na fi kay. Bu ñu demee bay takkante, am fitu mariage ci réew mi, mariage di takkante di di senab di dugal.
Man damaa jommi li naan Jommi amul heure.
Ah, di senab di dugal ba mu fiwite ñëw ci sëñ Bada Kéemaan. Ah, man nag laa xam ne man réew mi kon ndeke nag sang Sénégal nag jot na nag. Sang Sénégal jot na de.
Moom sëñ Bada waa trop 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 sax.
Ah.
Góor nu mu neexee ñu.
Waaw, dëgg dëgg, vraiment.
Di sëyante seen biir, lu ne ñu def ko. Yàlla na ci Yàlla musal lii.
Ah, doy na waar. Doy na waar.
Bëgg am sax doom barki.
Oh, kéemaan la, kéemaan la, kéemaan la.
Doy na waar daal. Aywa, maa ngi wàcc.
Non, kéemaan la.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, merci la Diva, kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf. Ba baax yaay, ziar naa la. Waa naka mu bro, mbaa yaa ngi am jàmm?
Naka yitte yi? Sant alhamdulilah, sant Serigne Saliou wér wér.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Akasa, maa ngi lay ziar baax a baax.
Naka yitte yi? Waaw, man moom Depuis maa lay yàgg naa la suivre, wax dëgg Yàlla, mais c'est la première fois ma yëg sa live.
Waaye sant fii la kay. Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, depuis yàgg naa, depuis 2023, yaakaar ëpp na ko sax, yaakaar naa de.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Ba léegi moom maa lay suivre, wax dëgg Yàlla, mais si dëgg rek, chaque jour yaay dégg dama suivre sa live, mais si dëgg rek ngay dox.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku la bañ ci dëgg la lay bañ.
Waaw, dëgg la de, ndeysaan.
Barke Serigne Saliou Mbacke, ku la mere si dëgg la, ku la mere si dëgg la lay mere. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, fii ba nga fi nekk coono yaay dégg boobu, yaay dégg sa problème yi nga am yëpp, yaay dégg dëgg rek moo la ko yóbbee. Bu la neexoon tey mënoon ngaa mel ni ñeneen ñi.
Dëgg la.
Waaw, ñu geer la, yaa ngi dégg, jox la naka su noonu, yaay dégg, nga ne pat def ni def ni ñeneen ñi def, mais dëgg moo la depuis ma xamee ba léegi, barke Serigne Saliou, dëgg moo la ñor.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Mais fi nga dama lay wax rek, fi nga ko jàpp foofu la, dëgg Yàlla, dëgg Yàllaa ko moom.
Yàllaa ko moom, dëgg la, waaw, dëgg la de.
Dëgg Yàllaa ko moom.
Dëgg la, dëgg la.
Fi nga jàpp foofu la. Tey lii dafa bari Sénégal, lii dafa bari Sénégal. Am ñoo xam ne yaa ngi dégg xam nañ ci lu ñu bëree bëri bëri te nangu ñoo génn sax wax ko.
Dëgg la, di yàq suñu doom
Bëri am ñoo xam ne xam na ne yaa ngi leer na yaa ne ki ñu àndal nii, ki ñu àndal ne lii la, mais sañ ñoo génn na yaa ngi dégg diw lii la. Waaw, góor ñi leen yeb rek, góor ñi leen yeb rek, mais du tey jigéen dañ ko war a teg ci taabal ji.
Dafa war a leer parce que man jox naa leen preuve yu leer naa ñi de, wax dëgg Yàlla, ba léegi ñu ngi naan jigéen ñi amuñu preuve.
Si Lii kay lii
preuve yu leer naa ñi la. takkante seen biir mariage yi lépp dara du la doy. Jox naa leen seen numéro téléphone, jox naa leen lépp.
Waaye man dégg nga bi nga koy teg bañuy ta kii yëpp, yaa ngi dégg, boobu maa ngi ba nga taal lépp maa ngi fi.
Waaw, yeneen vidéo yi grand yi mi ngi noonu koy dugal sama groupe. Waaw, dëgg la de.
Waaw, man groupe bi bokkuma ci groupe bi, man moom sa fan laa, yaa ngi dégg, xëy na groupe bi bokkuma ci, mais sa fan laa sax damay bëgg a dégg
yow. Ci bokk incha Allah. Lien bi naa ko dugal ci TikTok bi incha Allah.
Waaw.
Ñi ma message ñëpp tamit naa enregistré seen numéro, bu ko defee naa statut numéro bi, bu ma statut lien bi rek dina mën a dugg ci groupe bi ñoom incha Allah.
Ah, wax dëgg Yàlla, man moom ku la sopp la da rek, ku la sopp la, wax dëgg Yàlla.
Fii léppay fi léppay baax.
Su ma xasee jàpp rek, su ma xasee jàpp doomu aadama rek, jàpp naa la, wax dëgg Yàlla, te dëgg ci laa la Ci laa la nawee, ci laa la toppee.
jërëjëf. Jërëjëf, ndeysaan.
Saa booy live maa ngi ci, maa ngi xëy na tey la Yàlla dogal nag ñu mas a waxante man ak yow.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Mais nag yàlla na Yàlla defal jàmm rek. defal la Sutura.
Ndeysaan, kontaan naa. Merci waay.
Lépp loo bëgg ci àdduna daal, yàlla na ko Yàlla suñu borom defal la ko, te xam ne yaa ngi dégg mooy loolu.
Amin, amin, amin.
Sa diwo ak sa diwo ak Soko sax, yaa ngi dégg, damay ree bay bëgg a dee, damay toog, dama ko seetaan.
Soko sama waay la, Soko sama waay la.
Damay fii laay toog, damay ree bay bëgg a dee.
Soko sama waay la, ndeysaan, Soko sama waay la.
Soko waaw. Daan romb nii, dama ko romb nii, mais maam miinu toon.
Waaw ndeysaan, Soko sama waay la.
Dama ko damay dem Barcelone, dama ko romb nii Barcelone, mais dama ko romb, mais maam miinu toon.
Waaw, may ñu nuyoo May ñu nuyoo Nag.
Ndeysaan. Ndeysaan, nuyul ma ko, nuyul ma ko, ndeysaan, dëgg la.
Baax na, jërëjëf, naa bàyyi gars yi bàyyi développé, waaw.
Xale yi jigéen ñi, waaye ñu ngi lay tooñ de. Waaw.
Après
Jaajëf, merci, jërëjëf, jërëjëf bro, jërëjëf.
Waaw, baax na, baax na, baax na. Yàlla na Yàlla defal jàmm daal.
Ziar bu baax a baax. Jërëjëf.
Moo ma ne bu ñu déggante, ñu déggante, incha Allah rabbi.
Amin, amin. Amin, jërëjëf, am benn problème, merci waay.
Baax na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waa sëñ Bada moo na moom.
Waaw, mais Mame Bousso waay, Mame Bousso, nuyu naa la waay. Mame Bousso, ci loo ne? Naka yi tey?
Waa sëñ Bada nag Sëñ Bada nag, ni nga ma def naqari na ma de.
Ah de, bu génneel ci loolu.
Ah, danga maa fase.
Non, Yàlla tere, génneel ci loolu. Naka namm naa la.
Kon lan moo xew sama digganteeg yow?
Non, Yàlla tere, génneel ci loolu. Yaa ngi am jàmm?
Kon lan moo xew sama digganteeg yow? Déggatuma la di.
Yaa ngi am Yaa ngi am jàmm, Mame Bousso? Génneel ci loolu, bul tax sama sëy, bul tax gaa yi naan sëñ Bada moom.
Ah, daa am ko, daa am keneen koy bëggante.
Génneel ci loolu. Sama jabar ji daa sob de, fi mu toll nii mi ngi toog di seetaan de.
Ah, kon Ah, kon Bada danga maa jëndee keneen nii.
Fi mu toll nii Gaa yi dañ koy traduire affaire yi, da ciy jot de. Dimbale ma rek, nan wax ci kaa bi balaa gaa yi di ko traduire. Xam naa li ma lay wax.
Waa sama modératrice bi lu tax nga dindi ko?
Ñu ngi liggéey. Ah, xam naa kon gaa yi la. Ah, yow kon yow, est-ce que yaa ngi modéré?
Ah, man de gis
Na ngaa nekkul ci live
Ah, maa ngi modéré de, barke Serigne Touba. Ñiy saaga ak ñiy saaga ak ñëpp laay wàcce.
Yaa ngi modéré. Waaw, kon baax na, kon dinañ ko delloo, kon baax na.
Billaahi. Fi mu ne xoola kii nii naan Bada di saaga nii, bu ma nekkoon modérateur ba naka ni miite naa ko. Am na koy saaga nii de.
Baax na, non, kon dinañ ko delloo, kon dinañ ko delloo léegi nii, incha Allah. Mais ziar naa la, am sa sœur bi, mi ngi ci jàmm?
Sama sœur bi ma nga nee di live.
Xanaa waaru nga ci jigéen ñi fi mu toll nii de, jigéen ñi moom Sénégal naroon nañ ko yàq de.
Waa luy kaa bi? Man nag damaa tardé, damay soog a yeewu nii, damaa yeewu rek.
Waaw, kon maa ngi ñëwaat ci yow. Modou, Modou, ziar naa la. Modou, na nga def? Modou, na nga def?
Waaye sëñ Bada.
Modou.
Maa ngi ziar.
Modou, ci loo ne?
Maa ngi am jàmm.
Maa ngi lay bëggee, Modou.
Alhamdulilah.
Di ziar ndeysaan sama sëriñ bi, kenn bëggul, kenn bëggul ca Tiwaawa, ca caaro yi, tableau caabi. Maa ngi koy ziar, kenn bëggul, ah ndeysaan, moom ku baax la ci réew mi.
Li nga nekk nii daal sëñ
Waaw, ndeysaan.
Yaa ngi liggéey liggéey bu am solo, wax dëgg Yàlla. Ndaxte kenn ku nekk ak sa rôle bi nga war a jouer ci réew mi, parce que ñoo bokk réew mi ñun ñëpp.
Jërëjëf Modou Abdou.
Waaye lii nga def ni, macha Allah, lu am solo la. Boo xoolee député yi keroog, loi bi ñu dugaloon lu mel nii ci la bokkoon. Góor ak góor, góor ak jigéen, jigéen ak jigéen ak góor.
Jigéen.
Waaw, waaye ay góor nemp di naan dañuy am fitu di nekk di sëy seen biir, ay jigéen taxaw ni dañuy sëy seen biir, loolu lu ñaaw la. Waaw, loolu lu ñaaw la.
War a jeex ci réew mi de. War a jeex.
Bi ko député yi dugalee, président bi da ko waroon a valider mu jàll.
Mu jàll. Mu jàll.
Waaye moom moo ko bàyyi.
Mu jeex. Dañ cee teg tànk.
Moo ko bàyyi ndax ay intérêt ay intérêt yu muy bañ yu muy bañ mu jàll.
Dañ cee teg tànk Intérêt kese.
Waaw.
Kese loolu kese la, du dara.
C'est pas normal. Lii ngay def nii lu am solo la.
Intérêt kese la.
Waaw, kenn ku nekk, réew mi ñun ñëpp ko bokk. Kenn ku nekk dafa am rôle boo ci war a jouer. Kenn ku nekk da nga war a fexe ba sa rôle nga bay ko sa waar ko, nga bay ko mu set. Bu ko defee ñëpp kontaan ci. Waaw, li nga nekk nag lu dëggu la. Bu la heure bu la neexee ñëwal Sénégal. Kenn mënulu la dara. Heure bu la neexee ñëwal Sénégal. Wallahi, parce que lu nekk lu dëggu lii nga nekk moom, kenn du la ci kii.
Dëgg la.
Ñu dëggu ñëpp yow la ñu àndal. Ñu dëggu ñëpp yow la ñu àndal. Ñi bëgg réew mi ñëpp yow la ñu àndal. Waaw, jërëjëf. Ma ne woon naa dugg rek ma ci.
Dëggal booy moom topp kaa nee na opération kat booy mën a saaga rek. Kumistra, nuyu naa la. Kumistra, da nga def? Kumistra, bu dee yaa ngi dégg, tijjil micro bi. Mais gars yi, maa ngi ziar sama benn sëriñ nag, ndeysaan, kenn bëggut ku ñuy wax kenn bëggut bu yaay Fatima, ma nga nekk ba caaro yi, tableau caabi. Dafa def fan nii ndeysaan social bu am doole, bu am solo, jënd ambulance ndeysaan, jàppale waa hôpital bi foofu. Wax dëgg Yàlla, loolu yombul ci réew mi. Ñu ngi koy ziar baax a baax. Waaw, nee naa ko ab sëriñ moom noonu rek la war a taxawee, wax dëgg Yàlla. Waaye sëriñ boo xam ne da ngay nekk ci réseau yi rek di dóor rek yu kenn xamut. Waaw, waaye moom wax dëgg Yàlla, gis ngeen ko, jàmbaar la, gis ko rek yombut. Koo xamante ni moom wax dëgg Yàlla moom daa mën boppam daal. Kooku moom sëriñ la moom, wax dëgg Yàlla. Benn garabam rek 300 000 francs lay jar. Kooku moom namut dara, ay maletu xaalis lay yor. Kooku moom lu mu yor moo ko moom. Ah, kooku moom wax dëgg Yàlla moom ku jar a jàppale la. Waaw, Pierre, ziar naa la. Pierre, na nga def? Pierre, mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay Ziar.
Naka yite yi, naka yite yi?
Ñu ngi sant Yàlla.
Ñoo ngi lay bëggee, ñoo ngi lay bëggee baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ñu ngi kontaan si yow.
Waaye fii la Pierre, fii la waay.
Waaw, ñu ngi kontaan ci dëggu bi quoi. Man moom loolu rek laa am pour wax quoi, dëggu bi nga dëggu, parce que nit ku baax day dëggu.
Ndeysaan, dëgg la, xam naa
Nit ku baax day dëggu te wane nga noonu comme li nga wax rek, bu la neexoon di encaisser ripaas, mais defoo loolu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, defoo loolu. Bu la neexoon di encaisser ripaas, defoo loolu. Mais daal lu ngeen mun si dëkk bi pour mu baax rek, def leen ko. Ñun dëkk bi rek la ñu am, amuñ leneen lu dul dëkk bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, ñun daal bu ñu gisee koo xam ne day jàpp si dëkk bi pour mu baax, ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Aca jërëjëf, loolu laa amoon pour wax la rek, parce que man moom mooy loolu.
Baye Fall yi, ndeysaan, ndeysaan.
Aca jërëjëf.
Jërëjëf, ndeysaan. Baye Fall yéen ci moom kenn du yéen moom. Xam naa ne Baye Fall yëpp a ngi sama ginnaaw, loolu moom leer na moom. Nante yëpp mën ni topp, loolu moom leer na woo, amul ragal, amul xalaat tous. Waaw. Aca soxna, ziar naa la. Kumbis, Kumbis, na nga def?
Ah, delloo ziar, sëñ Bada.
Waaw soxna, soxna, maa ngi lay nuyu. Naka yitte yi? Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar baax a baax a baax. Naka yitte yi?
Delloo ziar sama papa ji, sama turandoo papa nga yow.
Ndeysaan, ndeysaan, waaye déggal loolu, ndeysaan, loolu foor na waay. Ana moom, ana moom, mbaa mi ngi rek, mbaa dara dalu ko?
Dama laa bëgg, dama.
Ndeysaan.
Wallaay billaay, làqu na, ñaanal ko Yàlla rek.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wallaay ndeysaan.
Allahumma amiin.
Benn jour, ndeysaan, mooy seeti Badara.
nga baax, Yàlla la Yàlla defal sutura.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dëgg Yàlla.
May seeti Badara Gadiaga, am benn siis, loolu la ma wax, ndeysaan, benn siis bu jigéen ne ma yow man bu ma ne tudd
Da ngay wax lu baax te it wax dëgg Yàlla mën a dindi stress.
yow suma turandoo papa nga.
Dama lay seetaan lu bëri.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Bilaay dëgg la, dëgg la de.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Moo tax nga baax. Baax nga.
Ndeysaan, Yàlla gën a baax, ndeysaan.
Dëggu nga te it wax dëgg Yàlla ku xoromu nga, ku mën a dindi stress, nit ku baax nga Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la, ndeysaan, dëgg la, yéen a ma gën a baax.
Yal na Yàlla sàmm la, aar la ak loo am.
Merci. Merci, merci waay, merci waay.
Kontaan naa.
Merci waay. Kontaan nan.
Kontaan naa sama papa ji. Merci beaucoup.
Kontaan nan. Kontaan nan, jërëjëf, jërëjëf.
Baal ma nga wàcce ma nag.
Doom ji. Jàmm ji rek soxna, waaw, jërëjëf, incha Allah, jërëjëf soxna.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan nan baax. Time is money xaw ma, maa ngi lay ziar Rama. Gars yi daa mel ni seen kii bi, seen connexion neexul. Jules Wade, ziar naa la Jules, na nga def?
Yes. Sëriñ Bara.
Mais Jules waay, mais naka yitte yi?
Ba ñooy ziar, yaa ngi ci jàmm?
Mais delloo ziar, mbaa yaa nga am jàmm baax?
Ak jàmm baax ba, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar lu bari waay.
Maa ngi ba New York, mais maa ngi lay bégg ah à safar maa ngi si say live quoi.
Ndeysaan, naka waa New York?
Waaye naa ñu ngi ci jàmm baax a baax.
Ndeysaan, ñu ngi leen di bëgg de, ñu ngi leen di bëgg baax a baax. Jàmm ci yéen rek.
Yow yow Baye Fall nga quoi, yow yaaram nga yow.
Ndeysaan, déggal loolu, loolu foor na.
En même temps da nga bëgg lu baax, da nga bëgg Sénégal quoi.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw, dëgg la loolu, ndeysaan, ndeysaan.
Man moom gaa sama gisoo bëgg sama réew moom lay bëgg ngeen.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Mais jàmm ci yow rek.
Dëgg la, ndeysaan, jàmm rek, dëgg la.
Ok, jaajëf, mënoon naa la bëggee quoi instant yii.
Jërëjëf, jërëjëf Jules. Jërëjëf.
Jaajëf bro, amal jàmm.
Jërëjëf, kontaan naa. Gars yi kon maa ngi ñëwaat ba ci kanam.
Ok, ñoo la gën a kontaan.
Merci waay, jërëjëf, jërëjëf, time is money, jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf, merci beaucoup gars yi, maa ngi ñëwaat ci kanam incha Allah. Ci kàttanu waaje julli ji nii tàkkusaan. Ngeen abonné rek te xaar Mara di Peuple, te xam ne Mara di Peuple moom parlons ko rek, ci dëgg rek lay dox, lu leer moom. Sëñ Bada moom kaa yi wóor rek mooy tax ma taal moom. Bu ngeen ma gisee rek moom lu bees la, lu bees lu wow kong, lu xere ma teg ko ci table ji. Yéen toog leen xaar rek. Fi mu toll nii moom dëkk bi kay xanaa kay ñoom ñuy def leen neex rek. Nguuru jomaay, jomaay nag moom yaakaar naa ne moom ñëpp lay bàyyi. Jomaay moom du tëj kenn. Waaw, jomaay moom du tëj kenn. Man moom faraluma kenn, wax dëgg Yàlla, mais dëgg moom Yàllaa ko moom. Seetlu naa ne daal Ousmane Sonko bi muy nekk premier ministre moom ñu ngi doon jàpp moom borom ñaari tur yi, ñu ngi leen doon jàpp comme tuleeg Mali. Nekkatul premier ministre nga jàppatuñ kenn, ñu ngi bàyyi ñëpp fi mu toll nii. Am na benn informateur nga bu may jox benn cas, naan ma chaque jour, naan ma Kocc bi ñu jàppoon dañ ko bàyyi, dañ ko libéré. Man nga maa ngi def samay investigation ndax du ma wax lu ma wóorul. Kocc bi moomoon site boobu Seneporno ak yeneen site yi te ngeen déggoon ñu jàppoon ko ci problème mu moom ba tuddoon ci Mamboy Jaawo muy ci jamono yële. Am na ku ne ma benn informateur, mais xawma ko, miinu ma ko, mu ne ma Kocc génn na, libéré nañ ko. Man nga Kocc def naa samay investigation, Mais dañ ko yóbbu woon hôpital, maanaam hôpital la demoon, am ñu ne convoi la demoon. Donc maa ngi xool ba léegi ndax mi ngi biir Rëbës ba léegi wala nekkul Rëbës. Maa ngi def samay investigation. Informateur bi nag nee na ma Kocc ibbi na beneen site internet, jox na ma site bi, mais site bi mënaguma leen ko wax. Man tàppe naa ko, gis ci ñu def ci ay vidéo olof ak yooyu, mais mënaguma cee dugg. Maanaam dafa mel ni site bi dugal nañ ci, mais dafa mel ni réactivité wuñ ko, maanaam doxagul. Maa ngi déglu informateur bi nga xawma ndax pièce la wala daa bëgg ko publicité ci site bi wala xawma. Xam nga damay teey, bëgg a wax du tax may wax. Donc maa ngi ciy teey bu baax a baax parce que xam naa ne sûrement moom mi ngi may seetaan. Lu mu ci mën a doon man xawma. Leer na Sénégalais yi waaw. Allahumma rabba hazi ad-da'wati ataati aw taamati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi allazi wata innahu la taxul mi'aad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gaa yi dañ doon noddu léegi nag. Sama compte Instagram Serigne Bada Kéemaan la. Boo tapee Serigne Bada Kéemaan di nga ko gis. Sama compte Instagram Serigne Bada Kéemaan collé, da nga koy bind mu collé mu dem. Donc boo ko tapee, jaajëf mineur, mi ngi noonu. Boo ko tapee di nga ko gis, Serigne Bada Kéemaan. Groupe WhatsApp bi dinaa dugal lien bi. Yéen ñi ma message, yéen ñëpp WhatsApp, dinaa enregistrer seen numéro yi, dinaa enregistrer seen numéro yi de telle sorte que après dinaa ko def ci statut bi. Bu ma ko defee statut bi rek, après yéen ngeen dugg foofu. May leen ma tuuti temps rek, jarul kenn di ma woo. Comme yéen ñëpp message ngeen ma rek, man gis naa message bi. Incha Allah après damay daal di kii, dama leen fekk foofu rek, yéen ñëpp ma enregistré numéro yi. Bu ma ko enregistré, dama koy daal di statut. Léegi bu ma ko statut rek, incha Allah yéen ñëpp ngeen mën a daal di dugg foofu. Bu ngeen duggee foofu rek, ngeen mën a kii, ngeen mën a dugg ci groupe WhatsApp bi. Sama numéro TikTok, boo duggee sama TikTok rek, numéro téléphone Maroc man maa ko moom. Boo duggee foofu, man maa ko moom, mooy sama TikTok numéro Maroc bi. Donc boo duggee foofu, man maa ko moom. Bu ko defee di nga ko mën a gis. Di nga ko mën a gis. Bu ko defee, bon, moo message rek, jarul nga may woo, moo message rek. Man après dinaa enregistré numéro yëpp. Su ma jullee takkusaan pare, incha Allah man dinaa mën a toog enregistré numéro yi benn par benn. Naa enregistré numéro yëpp benn par benn, après doo mën leen a kii, mën ko def statut. Bu ko defee, moo ko defee statut rek, yéen ñëpp di ngeen ko mën a seetaan. Lu xew foofu di ngeen ko mën a seetaan. Information yu bari foofu laa koy dugal. Yu bari am na yoo xam ne moo ko gisul fii rek, foofu laa koy dugal, parce que TikTok day bañ lu bari, moo tax loolu moo tax. Tey moom maa ngi man ak yéen ba fajar, incha Allah maa ngi ñëwaat parce que kaa am na. Kontaan naa, jërëjëf ci ajouté bi. Kontaan naa ci baax a baax ci ajouté bi. Kon maa ngi ñëw léegi bu soobee Yàlla. En tout cas daal, nan àndandoo ñun ñëpp xeex lu bon. Ñii moom, bis bu ñu ñëppee doole, ngeen xam ne lépp dëgg la. Waaw, dëgg la nag. Maa ngi dégg démb ñenn ci ñoom di ko wax, Naan nit ñu neex ñëpp dugal nañ leen ci kaso bi, mais loo neex neex tamit te teg woo ci yoon, kooku jërul promouvoir, parce que tey ñoom buñ ñu ëppoon doole ci réew mi, boroom ñaari tur yi, ñun su boobaa ñun ñëpp dañ ñuy juutal par force. Jamono yonent Yàlla loot, ñoom ban amee doole, mbooleem ku juddu ca dëkk ba dañ lay juutal bu dee góor nga. Waaw, noonu lay demee. Ñoom buñ ñëppee doole, kon nag jàpp naa ne nit booy bëgg da ngay bëgg lu baax, booy bëgg da ngay bëgg lu baax. Bëgg naa niw, bëgg naa nit, faa naa sawaay waroo ànd ak moom ci yenn yi. Waaw, dafa am loo xam ne c'est trop, dafa am loo xam ne nit waroo ko cee bëgg. Waaw, duma la bëgg mukk ci loolu, ci def lu ñaawteef yu toll noonu, maanaam mbirum góor jigéen, mbirum lesbienne, non, du ma ci bëgg nit mukk, jamais. Loolu moom du ma ci bëgg nit mukk, jamais, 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 jamais de la vie. Rafetal, mën a la wax, neexali wax, defal lépp, du ma ci bëgg nit. Xanaa yow ku bon rek moo koy bëgg, da ngaa bon ni moom mooy moo tax mooy mën a dindi sa stress, mooy mën a defar sa xol, parce que nit ku ne ak fa nga far, fa nga féete. Waaw, ñi nga xamante ne Yàlla nañ bëgg moom, toujours ay sëñ Xaarim Njaay Kayaar moo leen di bégal, wala sëñ Xaarim Njaay Tasu, wala sëñ Adi Ñas, wala oustaz Aline Sall, wala ñooñu ay Pape An ak ñooñu, oustaz yooyu ñoo leen di bégal. Fu ñu waxee seen xol day neex, day bég. Waaw, ñeneen ñi nga xamante ne nga moom njabootu saytaane, njabootu iblis moom, fu genre Pape Mbaye gi waxee dañuy bég, dañuy kontaan te duñ ko tey. Moo tax Yàlla wa ëllëg yomal xiyaam kenn du fa tardé. Bul jàpp ne affaire yi moom da ngay julli, julli jot, bu julli jotee nga julli, màggal bu jotee nga màggali, gàmm bu jotee nga màggali, ba naan maa bëgg Yàlla ak maa bëgg sëñ beeg yooyu. Déedéet, yëf yi nekkul foofu de. Boo bëggee Yàlla da nga koy xeexle ci li mu nekk, boo bëggee yonent da nga koy xeexle ci li mu nekk, boo bëggee Serigne Babacar Sy da nga koy xeexle ci li mu nekk ak ci li mu bëgg, boo bëggee borom Tuubaa da nga koy xeexle ci li mu nekk ak ci li mu bëgg, parce que ñoom dañuy xeex contradiction la. Waaw, nitu ñi nga xam te ne dañoo bëgg sëñ borom Tuubaa ak ñi bëgg Pape Mbaye. Pape Mbaye bëggul borom Touba, Pape Mbaye bëggul sëñ Alaaji Malick. Bu ko neexee ay bal la leen di wax. Léegi yow nga ne kooku ngay promouvoir, kooku ngay jàppale, kooku la neex. Kon yow sëñ bi wàccoo na ak yow, Yàlla wàccoo na ak yow. Mënoo nax Yàlla ci côté boobu. Ñooñu wàccoo nañu ak yow parce que yaa ngi leen di dooleel, yaa ngi leen di dooleel. Am na fulla moom, am na fulla, am na fayda. Buggul borom Tuubaa tey, buggu ko suba, buggul yonent bi tey, buggu ko suba, buggul Yàlla tey, buggu ko suba. Day simile rek. La muy wuti Màkka moom moo ko xam, mais demul Màkka ngir bëgg a dem Màkka ngir aji ngir Yàlla ak yonent bi, déedéet, mënta nekk. La muy wuti Màkka moom moo ko xam, business su boppam la, loolu lu ko intéressé la. Ñoom ñëpp a yem, benn la rek. Donc nit ku bon moom dañ ko war a xeex bu jóge fi, ñu jëlee ko fi, mais pas diw laa bëgg. Yow mi ko bëgg nga yaag moom a yem, amut lay. Yow mi ko bëgg mu lay dindi sa anti stress ak sa neexaay, jàppal ne sa xol loolu moo ci nekk, sa biir xol loolu moo ci nekk, parce que nit ku ne li nga yenu, bu dee paanu mango nga yenu, paanu mango boobu mooy rogalaat sa yére. Ñu xam ne buñ gisee sa yére dañ xam ne kii paanu mango la yenu. Donc kenn ku ne li nga nekk sa xol aussi buy génn doo ko tey, donte da ngay julli, donte da ngay jaamu Yàlla, da ngay dem màggal, dem gàmmu bul, mais li nekk sa xol buy génn doo ko tey. Moo tax Yàlla wàccoon na ak ñëpp, ëllëg yomal xiyam kenn du fa yàgg, kenn jërul, kenn du fa tardé, amul lay. Kenn ku ne yaa ngi jugé sa bopp fii te yëgoo ko, kenn ku ne yaa ngi jugé sa bopp fii te yëgoo ko. Man sama kër gi ma dëkk, bu gàmmu jotee, gàmmu laa wax de, gàmmu guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi may dégg. Ñoom bu ñu demul gàmmu ji, nga xam te ne bu njëkk ba ba ñuy nekk xale ñii da nga daan dégg ñu naan dañuy dem Tiwaawan, dem Touba, mais xam nga da ngay toll foo xam ne dootoo mën a demati. Bu gàmmu jotee duñ togg reer ñoom. Man damay togg reer, man maay dem defar samay ginaar, defar samay affaire, defar lépp jox leen. Su ma paree nag ngoon gi ma dem Touba. Kooku bëgg na yonent. Et pourtant sama mag bu jigéen bu 31 jotee day defari ginaar, da ciy daj lu ne, sonn ci. Mi ngi may dégg de, jëwuma la nag, nga baal ma wallahi. Moo tax na seetaat boppam nga côté boobu tamit, na seetaat boppam. Moo tax Yàlla wàccoon ak ñëpp. Waaw, loolu lu ma remarqué la te lu am la tamit. Nit ki bu la ko waxee, boo ko meree lu am la, boo ko merut lu am la. Dama ne journée religieuse bu jotee ñoom duñ ci def dara, ni toog def nii, croiser les bras. Bu ma leen di seetlu bu 31 jotee, 31 laa wax de, Ba nii may wax ak yow, dañ ciy sonn pour bégal ñoom seeni doom, pour wan leen la tey feet la. Te loolu am na ci kër yëpp. Xëy na man damaa nekk waxu koo xam ne damay wax rek di wax, mais yéen ñi may seetaan xam ngeen li ma leen di wax. Yéen xale yi jigéen ñi xam ngeen li ma leen di wax. Da ngeen di sonnee ci yenn feet yi. Am na feet yoo xam ne bu ñëwee, bu ngeen demul Touba wala demoo leen gàmm, demoo leen Tiwaawan, bu dee seen kër rek ngeen nekk, du ngeen ci sonn. Télé bi ngeen di toog seetaan, toog téléphone bi téye ko nii, toog seetaan, pare ngeen ci. Boo nee da ngaa bëgg yoon, da ngay nax, yaa ngi nax sa bopp de. Xeeru ci xol lay nekk. Li nekk ci xol buy génn du ko tey, boroom du ko tey. Moo tax Yàlla àtte na par fii yëpp, kenn ku ne yaa ngi ku ne juge nga sa bopp. Kenn ku ne yaa ngi juge nga fii sa bopp ba pare. Fële kenn du fa yàgg, c'est vrai, kenn du fa taxaw fii kenn, parce que kenn ku ne juge nga sa bopp, xam nga fi nga nekk. Léegi bul nax sa bopp. Sénégalais nag, ñu ci ëpp ci ñun dañuy jàpp ne dañoo gëm Yàlla te gëmuñu Yàlla. Ñun loolu la ñuy doxee. Ñu ci ëpp ci ñun dañoo jàpp ne dañoo gëm Yàlla te gëmuñu Yàlla. Ñun ci bëri dañuy jàpp ne li ñuy def noonu la te du noonu. Nit ki nga del taxaw di def prise de conscience tuuti ci say jëf, say acte. Ñu ci bëri dañuy jàpp ne li ñuy def noonu la te du noonu. Taxawal nga def prise de conscience tuuti. Nit boo ko bëggee, xanaa far bi nga bëgg sax, wala jëkkër ji nga bëgg, wala jabar ji nga bëgg jigéen, waaye sëñ bi di nga ko message, parce que mbëggeel dañ ne fleur la, da nga koy arrosé muy màgg. Noo mën a bëggee Yàlla ak yonent bi nag, sëñ bi, te doo ko nemmeeku? Nga da ngay xëy journée ba journée bi jot, benn laa ilaaha illallaah doo ko wax, benn subhaan laay doo ko wax. Bu Oustaz Alioune Sall day waxtaan fii, doo ko déglu. Bu sëñ Xaarim Njaay Kayaar wala Tasawu di waxtaan fii, doo ko déglu. Def prise de conscience nag, ñu bañ a nax suñu bopp, gaa yi. Bañ a topp neex-neex bi rek. Boo waxee ñu naan stress, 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 stress. Tamit benn boroom xam-xam daf ne, ab tubaab la, science la, nitu science la. Mu ne ndeke bi mu découvrir julli, li ci julli mooy jël sa jë sëgg ci suuf. Ndeke nee na julli day dindi stress. Am na lu mën a luy génn ci nit, luy denc ci nit. Loolu ndeke sëgg ci suuf rek, sëgg sa jë, ndeke mooy tax affaire boobu di transmettre, di mën a génn. Mooy tax loolu di mën a génn, ndeke di dem. Lu garaaw, lu yéeme. Dem leen ngeen tàppe, ngeen xool. Yàlla moo tax Yàlla dara dara am hasardut. Buñ di nax suñu bopp, def tuuti prise de conscience. Doone bëgg nga sëñ Babacar Sy, bëgg nga borom Touba, waaye yow ci wax la yem, wala bu gàmmu jotee wala màggal daal nga folklore, solu sànce daal di kii. Te yow journée bi yëpp ñoom ci lu nekk, wala ku nekk ci ñoom ci lu nga gis ab taalibe boo xamante ne ma nga ca la sëñ Babacar Sy nekk, doo ko ci dooleel, doo ko seetaan, toppoo ko, doo ko dooleel, déglu dara, rien. Yow daal neex-neex bi rek. Maa ngi ci série théâtre, bu série bi jeexee ma zappé sama téléphone dem ci beneen série. Bu sëñ Bada Kéemaan taalee wax lu bon, ma ñëw. Bu Adamo taalee wax lu bon, ma ñëw. Bu Kali taalee wax lu bon, ma ñëw. Man daal damay pause journée bi yëpp zappé. Bu nax suñ bopp, kenn ku ne na nga toog di def sa prise de conscience. Yàlla boo ko bëggee, léeg-léeg da ngay concentré wu ci moom. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee, léeg-léeg da ngay concentré wu ci moom. Bu dee benn 5 minutes ci journée bi sax nga jox ko yonent, nga julli ci moom, wala nga kii bëgg Yàlla. Lim gën a bëgg mooy da ngay bëgg jaam bi mu bëgg. Nga bëggee Yàlla, da ngay bëgg jaamam bi mu bëgg. Nga xool jaamam yi mu bëgg, nga bëgg leen. Ñi baax ñi nga xam ne ñu ngi ci yoonu Yàlla, léeg-léeg nga leen di déglu ñoom tamit aussi da ciy baax. Mais sa journée bu ko yàq ci lu bon kese. Loolu nag ci xale yu jigéen ñi la ëppee. Waaw, ñoom moom nay neex rek. Waaw, buñ xasee yeewu ba sangu ba seet, sama doom ak doomu keneen a ci yem. Te ñoom Yàlla moo leen bindee noonu ci en général. Ñeneen ñoo ci yem. Ñoom nay neex rek. Télé bi buñ zappee fii daal, bu neexee ñoom lu leen neex la ñuy xëy déglu. Mais nag comme dañoo am Yàlla, am yonent, nga am benn sëñ Babacar Sy wala sëñ Baye Niass wala borom Touba wala keneen, sëñ bi nag na ni kii tuuti nag, loolu ci am solo. Waaw, nañu bañ a jaawale affaire yi. Mën nga déglu fee tuuti tamit. Boo déglu fee tuuti tamit, retenir tamit nga ñëw te retenir tuuti nga ñëw. Nga boo dégloo fee tuuti, topp góor jigéen ñi tuuti, déglu leen tuuti, posel tuuti nag nga ñëw, nga dem ci Yàlla gi tuuti tamit, may mosol ko ci tuuti benn 10 minutes. Bu la neexee dem ci góor jigéen ñi seetaan leen benn 50 minutes. Après nga jëlal benn 10 minutes wala benn 5 minutes minimum nga jox ko Yàlla tuuti.
Concentré wu ci xool benn sëñ Alaaji Ibou Sakho wala nga déglu benn sëñ Sam Mbay mu wax la say baax baaxu Yàlla, baax baaxu yenente, wax la ay farata, wax la ay nangam. C'est très important. Gars yi ci kanam.